Fan nga jëm? Ku ne di joxe wàllam ci xew mi. Ngeen am Mbaye Gouye Gui, xale bi nga xamante ni combat capital bu mu mus a am génn na ci digganteem ak Marla rek doy na firnde. Yéen ñëpp ngeen génn.
Jili.
Benn bolok ànd ak seen mag.
Jili, Jili. Mbaye Gouye Gui, Moussa Ndoye du combat.
Waaye li ngay wax. Lu leen boole?
Caatu Yaraax bu dugg see ci stade bi, Weuz Diambar dugg see ci stade bi ak Loso. Mbaye Gouye Gui ibbi bëtam yi gis Caatu Yaraax. Damay ragal mu bañ a bëre.
Mais ñooñu bëre wuñu.
Waxuma la bëre wuñu de.
Ñooñu ñëpp bëre wuñu.
Capacité bi nekk ci ñun moo tax. Déggoo bi nekk ci ñun. Amul lamb ji ku ko ñemee loolu noonu. 100% Yaraax fi nii. Non, da ngay xar.
Mbaye Gouye Gui, Medina gépp dañoo ànd Bawol, te ku ne xam na ne Bawol benn bolok.
Non, loolu dara. Man mis naa foofu. Mis naa Bawol. Mis naa foofu. Kañ laa fa jógee? Dimanche bi passé. Yàggul. Sarax bi méttiwul, fukki dërëm la. Non, sarax bi méttiwul.
Mais Moussa Ndoye, gis nañ ko mu voyagé ñëw, mais yéen dafa mel ni combat bi ni ngeen ko fonkee mosoo leen ko fonk.
Le 27 buñ dugg see nga xam ne ñun waa Yaraax ay moteuru allemand lañ, dañuy tàng di monter. Li may wax gars yi saa su nekk rek, waaw. Lamb ji ñu dañ ci am cër. Lamb ji ñu dañ ci am cër. Moussa Ndoye champion la, c'est le requin. Mais ci kàttanu Yàlla genn gu weex gi moo koy gunge. Bu ñëwee parc yëpp tëj. Wax laa la wax nag.
Ci lan nga nekk yow?
Man maa ngi sant Yàlla di xaar gars yi.
Looy xaar?
Di xaar lamb ju baax rek incha Allah. Waaw, ci kàttanu Yàlla, waaw.
Bu nit ñi ne da ngaa ragal, loo ci mën a wax?
Non, lamb ju baax lay xaar. Lamb ju Waaw, Caatu Yaraax moo kaaw démb Njaay Tin dóor ko mu daanu.
Da nga ragal, buñ ne da nga ragal.
Mënu maa nekk ragal. Caatu Yaraax moo daan Caatu Yoff. Mënu maa nekk ragal. Caatu Yaraax moo daan Gàmmu Gay. Mënu maa nekk ragal. Li leen arrangé ak li ragal bokkul. Yaraax dafa bokk ci lamb. Ku ma joxul Franc du ma bëree.
Franc njaago bi.
Wax laa la wax nag.
Njaago bi la nga wax.
Du sens de, dañoo tolloo dayoo ci lamb.
Non, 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 non. Est-ce que juumoo? Franc mbër nga bëgg a wax, est-ce que?
Chaque jour ngeen ne damay juum.
Franc mbër wala
Dama ne chaque jour ma ñëw def résultat ngeen ne damay juum. Naa yàgg di juum de, saa yu ma paree communication yi changé nag. Wax laa la wax.
Dama xamul ban Franc nga wax ak lan nga yebee Franc bay laaj Franc.
Parce que dama ay ci genre yooyu moo tax. Boo gisee Duudu amul bëre, benn bëre kese la am muy fàqat. Facilement mun naa ko daan, mais Franc moom laa gën a soxla quoi. Lamb la. Du noonu. Waaw, lamb la. Wala grand yi may ma chance rek, su ma ñoom papa Eumeu Sène may ma chance wala Bombardier may ma chance balaa moo bàyyi lamb ji. Dañoo bokk ci lamb, dañoo war a bëre ci tonnerre yi, loolu par force la. Suñu yaakaaree ma jël benn booy di ko may chance mooy bàyyi leen ma toog. Jëlu ma benn booy.
Chaque jour damay dégg communication boobu ci yow te daawuñu ko dégg ci yow wala xaaruñu ko ci yow. Lu ñu wax rek nga ne buñ ko mënul ma bàyyi. Lan la sa xel daa ne ci bàyyi lamb?
Déedéet.
Ak li nga def ci lamb.
Parce que lamb ay sacrifice ñoo ci nekk. Lamb yow la ñuy sëf. Lamb yow la ñuy suur ci armeel yow mbër mi. Lamb yow la ñuy sànni ci géej gi. Lamb yow la ñuy naawtal tax la ci picc muy naaw. Risque yooyu noonu lu ne xej na ci. Ay milliards sax jaru ko bu ñu waxantee dëgg. Du sport, lamb du sport. Suñu maanaam destin la boo xamee ne Yàlla moo ñu ko natoo. Passion la ñu bëgg ko. Am na leen lu ko gën. Comme suñu nattu la nag, Yàlla moo ñu ko jagleel, dañ ci toog. Mais boo gisul lu ko jar, am nga droit xool sa bopp. Loolu la, mais tamit wax dëgg fa Yàlla lu ñu fi nekk ñu ñuy exploité rek. Noonu la demee nag.
Mais yow la ñaata combat nga bëre ci lamb?
Man def naa 16 combats, am naa 14 victoires, 2 défaites.
16 combats, 14 victoires, 2 défaites.
Waaw.
Nga dem ba toll ci 16e combat ngay doog a xam ne dañ laa exploité. Est-ce que du tamit wax dëgg?
Non, chaque jour ma wax kàddu gi. Man waxuma la ay exploité de, chaque jour ma wax kàddu pour que ñun dañoo war a bàyyi xel. Am na ñoo xam ne man maa leen mag ci làmb, ñu ngi fay ko ay millions yu bari, ñu ngi teral waajur, ñun ñoo ngi def jaloore yooyu noonu, dañ ko mérité. Chaque jour nit même góor booy doxaan jigéen sax gisoo sa bopp ci moom, da nga koy bàyyi dem wëri keneen. Làmb ak mbër, promoteur ak mbër, farak gel la, dañuy mbarante rek, su doxul nga dem xool leen, du noonu.
Mais li ma bëgg a xam mooy contrat bi nga xamante ne daf la lié.
Non, yooyu moom actuellement nii mënu ma ci wax, samay kilifa ñoo ci. Vraiment xëy na bàyyi naa ko samay kilifa quoi, vraiment. Man moom ndaw laa rek, am droit wax te Moussa Ndoye daa war a bëri le 27 juillet moom Mbaye Gouye Gui. Ñu ngi ci ginnaawam di pare bu baax a baax. A Caatu Yaraax nag heure bu amee combat baax na, yaa xam ci ma dara. Maa ngi xaar sama carrière, waaw, incha Allah bàyyi naa ko kilifa yi daal, ñu ngi ci dox bu baax a baax, waaw.
Actuellement nii coow li jot a juddu, ku ne xam na ne làmb day am benn position buñ taxawee, ñii dañuy ànd ak yow, Nga jàpp ni ñoom ñoo la bëgg, ñee ànd ak Doudou Sané nga jàpp ni dañ laa contre, ñee ànd ak promoteur bi nga jàpp. Loolu yëpp bu amee, yow mbër mi en tant que athlète, ban taxawaay nga ci war a am?
Conseil rek, xool ñi la mag mën la cee génne, ngay waxtaan ak ñoom. Te man ay magama yar. Man nekkul ne saa yi ma waxee rek dama waxal sama bopp, damay wax ak ay kilifa. Waaw, loolu kese la.
Maa lay jaajëf.
Jaajëf Baye Djili. Ci kanam incha Allah.
Foo jëm nii?
Fu ma jëm nii, ñibbi xanaa, dem dalu ji. Waaw, dama sonn.